Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Fan nga jóge?
Maa nga jóge Taïba Ndiaye.
Taïba Ndiaye.
Taïba Ndiaye.
Taïba Ndiaye nga jógee.
Ci wetu Tivaouane. Ñëw ngir Yàlla ak bis bi. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Seydina Issa Rohou Laye mi waral woote bi. Di kontaan ci bis bi rek, di ñaan Yàlla lii yal na Yàlla def ku ñëw ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Soo gisee woote bi demee nii, ñëpp da koo namoon, ndax dinay bàyyi laay royukaay royukaay la. Ku ne bëgg naa am bés mu mel nii. Tubaarkàlla, benn bépp a baax, waaye diine bàyyi laay royukaay la, dañuy roy ci ñoom. Ñoo rafet diine, macha Allah, laaw la cat. Kon noo ngi ñaan Yàlla, ku fi ñëw yàlla na nga ñëw ci jàmm, delluwaat fa nga jógewaan ci jàmm. Yàlla nañ ko teewe at yu bare bare bare, Yàlla bu kenn manqué ci barke Seydina Mohamed. Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Yéen ñi doon xale yu yar yi di jël nit ñi, tubaarkàlla, macha Allah, yal na Yàlla may leen wér, yal na Yàlla dolli sutura yi, yal na Yàlla guddal fan wi, yal na Yàlla yokk man gi. Ku ñëw lu waaye fi man lu fi waay ñàkk ren, yal na nga amaat déwén lu ko ëpp ci barke Maam Seydi borom bés bi. Kontaan nañu, sunu xol sedd na, bég nañu. Ku fi ñëw tey kontaan, bis bi ñëpp a kon na man. Wasalaam.
Assane Ndoye.
Ñu daal di lay fekk rek fi nga xamante ni moom moo di Cambérène 2. Bisu tey bi nag daal di nekk wootey Baye Laay bu tedd bi. Ñuy fàttali sax bi mooy 142e année. Bu doon ay caaxaan du agsi fii.
Waaw, ñàkk bañ a nekk caaxaan a tax mu yegg si fii, parce que li olof naan lu yàgg dëgg la. Waaw, wooteem gi moom ba muy door melul woon nii, mais léegi sàmmwaay dem na ba nga xam ne saay yegg na fu ne wooteem gi. Kon nag mooy wan ne wooteem gi dëgg la. Ku yobu nag xam ne lu Yàlla dogal jaam da koy nangu. Moom nag dogalu Yàlla la, ndaw Yàlla bi Yàlla yónni la, te loolu mu wax muy dëgg di wóor. Comme ni ma ko waxee, lu yàgg rek dëgg la. Waaw, ñun nag ñun taalibe Sëñ naa Limaamu lunu alayhi salaam, gëm ko nag, bëgg ko. Ku bëgg ñun bëgg nañu, ku bañ ñun bañ nañu. Si la ñuy dee, si la ñuy similiku. Waaw, kon nag.
Fan nga jógee ñëw?
Man maa ngi jógee fii Apix Yoff. Waaw, Apix, waaw, ñoo Apix Yoff laa jógee. Kon nag sàmmuwaay nit ki nag li Yàlla dogal daal mooy li ma ko waxee rek, jaam da koy nangu. Waaw, wooteem bi moom dafa yàgg ay téeméeri téeméeri at. Kooku du benn fan, du ñaari fan. Ba mu koy woote ma nekk tout tànk, boobu melul woon nii. Waaw, léegi jiweesu na yokku, dem na ba kenn xajutu fi. Te jamono bañ koy woote ma nekk tout tànk comme xale bi, boobu day yaraax, boobu woote baa ngi dem. Waaw, sëñ naa Ablaye nag, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yàlla na suuf seet si koom. Moom it lu ñuy njaag mooy njaag. Waaw, woote maamam gi lawal na ko ba mu yegg fu mu war a yegg. Waaw, moo tax nag kontaan nañu lool seen teew bi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla muy fay, yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, ci daraja sëñ naa Limaamu, barke Baay naa.
Maa ngi tudd Kumba Jara, jóge Pikine tali bu bees. Di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan si bés bi. Macha Allah, ay xéewal rek lañ fi fekk. Di ñaan Yàlla taaf ñu seen barke. Laay Muxtaar, loolu rek laa am na suma ci sànni.
Xalifaam bu tedd bi nga xam ne moo toog ci jal bi tey, lan nga koy wax?
Xanaa di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, ñu ñëw di ko fi fekk si barke Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna si tur?
Ajaratu Waraba Jara laa tudd. Man yàgg naa koo teewe. Man maa ngi jóge Pikine, waaye nag Italie laa nekkoon. Bés bee tax ma ñëw. Yàgg naa koo teewe nag, at bu jot ma ñëw. Li ma gis Màkka rek laa fi gis. Maa ngi ñaan ci Yàlla bu yonant bi, xalifa bu bees bi, yàlla na yeggalee ayam bi, Yàlla na dem ba am gis ci ay sëtam, ay sëtaatam ak sëtaatam. At mu jot ñi di fi ñëw. Ñun tam xéewal dong nga laa fi gis. Ñaan Yàlla bu baax laa fi gis, ñaan Yàlla buy nangu it laa fi gis. Man heure bu ma ñëwee, lu ma fi ñaan bu déwee ne Yàlla defal ma ko. Kon nag maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonent ba, yàlla nañu Yàlla buur Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér gu yaram. Yàlla nañu Yàlla may ñu di ko teewe at bu bare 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 bare. At mu jot ma dem Màkk, li ma gis Màkk rek laa fi gis.
Boo tourné gis ñëpp sol lu weex, sa xel ci lan lay?
Màkka, Arafat, Médine, Musdalifa, Munam, loolu laay gis. Kontaan naa lool. 10 fan laa am bés ni ki tey fii Medi Italie laa jóge. Waaw, maa ngi ñaan nag Yal nañ ko teewe at yu bari ci barke yonent bi. Waaw kay.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi lay fay ziar.
Tur bi naka la?
Aram Ndiaye.
Ñu fekk la rek tey ci nga li nga xam ne moom moo di woote Seydina Limaamu Mahdiyu. Bisu tey bi sax ñuy wax ne bi mooy 142 ans année, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Ñu gis ni mbokk taalibe itam jóge nañ fu nekk. Ñu bëggoon rek nga sànni ci ay kàddu yow itam ci mbégte bi nga ànd.
Ah, sant Yàlla rek, ndax am na ñu ko bëggoon a fekk te fekke wuñ ko. Kon ñun ko fekkee ñu dañuy sant Yàlla bu baax. Waaw, tey gëm Yàlla, di gëm Maam Baay Laay, di dëggal Seydina Issa Rohou Laay. Sant Yàlla bu baax ba dundee ba fekke ko. Gëm nañ nag Maam Baay Laay, gëm nañu Maam Seydi Rohou Laay. Sant Yàlla. Man Tiwaawan laa jóge ñëw sëy si fii, Yàllaa ma ci boole. Sëy si Géejawaay, Yàllaa ma ci boole. Ku ci Yàlla boolewul doo ci dugg. Yàllaa ma ci boole, moo tax ma dugg ci. Sant bu baax nag, te réccu ma lu ma ci doon duggee. Alhamdulilah.
Taalibe yi ñu ci bëri di wax ni ñoom mbégte rek lañ ci àndal, ndax at yi ñi nga xamante ni moom la ñu weesu, Covid bi tax na amul, mais bis ni tey ñu gis ni ful bi dafa sax gën a yokk.
Kolo maa ngi ni mënuñoo dugg, dañoo ñëw ba fekk ñu baare bunt bi, kenn mënut a dugg ndax fees. Sant Yàlla rek, ndax ñu bëgg namoon appel ñëpp dañoo daal di ñëw ci appel bi, ndax ñëpp a ko namoon te yàkkamti ko. Kon nag sant Yàlla rek, Yàlla nañ ko fekke déwén yu baree baree bari te kenn bañ a manqué. Kontaan nañu lool.
Lan ngay wax xalifaam bi nga xamante ni jamono ji nag moom moo nekk ci jal bi?
Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na fi yàgg te wér, te yéen bi jik ko mu àttan ko lool. Waaw, loolu lañ koy ñaanal, Yàlla na fi yàgg te wér, raw lu fi Baye Ablaye toogoon, loolu lañ koy ñaanal. Baye Ablaye yàlla na xeppee àjjana laay maxtaar. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay fay. Man Ndeye Khady Ndongo laa tudd. Ndeye Khady Ndongo.
Ndeye Khady Ndongo, bisu tey bi nag mu nekk rek woote Baye Laye, ñu ngi wax ni sax bi yoon mooy 142 année. Tey ji nga nekk taalibe, tey ban yëg-yëg nga am ci bisu woote Baye Laye?
Ah, di si sant Yàlla, di julli ci sang bi nga xam ne mooy Seydina Limaamul Mahdi. Wooteem bi yal na ko Yàlla gën a ful. Muy woote bu ñu namoon nag, ndax gëj nañ ci dem lool, wax dëgg Yàlla. Tey jii moom mbégte rek la ñu am, di ñaan ci bésam bii lépp luñ fi ñaan yal na ko Yàlla nangu ci dara jaam jaax màggaayam nga yërmandeem nga. Ñun ay laayeen lañu gëm Seydina Limaamu, bëgg ko suñu xol. Waaw, bi nga xamee ne appel taxaw na, ñun suñu lépp taxaw, waaye tey jii nag moom dañ koy santwaat Yàlla, di ñaan jàngoro ji fi taxawoon yàlla na ko Yàlla gën a teggi, tegg ko ci àddina bi yëpp, ba wooteem bii yàlla na fi gën a sax. Tey moom kontaan nañu lool, wax dëgg Yàlla, te kontaan nañu lool. Di gëm nag sang bii nga xam ne moom mooy Seydi Rouhou Laye Issa, moom la ñu toog fii tey si bërëbam fi nga ñu fekk, di ñaan Yàlla taaf ñu si barkeem ak dara jaam jaax màggaayam ga. Kontaan nañu lool, man daal bég naa tey, bég naa lool, te mbég mi yàlla nañ ko mbége ba dugg biir àjjana, fekk ji sama sunu sang ba. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ñu gën a wér, mais ñu wér ak wér la. Luñ fi ñaan yàlla na ko Yàlla nangu, lépp luñ fi ñaan si jàngoro, ñaan ko si wéradi, ñi jiitu Yàlla yërëm leen, xare leen sa àjjana fiir daaw la, ñun ñu fi desit ñu yàgg fi lool si darajay Baay Laay Seydi. Kontaan nañu de.
Mën nañoo xam fan nga jógee ñëw fi?
Man nag maa ngi jógee Yaraax Cité Marine. Waaw, foofu laa jóge ñëw ba fii. Dama ne woon bu dox dagan, bu ma amul woon oto sax damay dox fekk si bés bi. Kon nga xam ne bés bi ñulug nañu, ñor nañu, maax ñii ma àndal ñëpp. Waaw, ñii samay xarit, sama doomu ndey lañu, ñii samay doomu ndey lañu, suñuy doom, suñu njaboot a ngi si suuf si biir.
Tey yan kàddu ngay dénk rek ki nga xamante ne moom mooy xalifaam bu tedd bi nga xam ne moo nekk ci jal bi?
Waaw, ñu ngi koy ñaanal yenam bii yàlla na ko suñu borom ba oyofal, ànd ndax moom ba faw. Waaw, yàlla na yegg li mébétu Baay Laay gii yëpp. Ki fi jóge muy Baay Abdoulaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli ay leeram, yeggal ko sa àjjana firdaawul ya. Kii ko wuutu yàlla na ko yenul yen bii te mu oyof toy, te mu yeggale ko sagom, ànd ko sagom, jubbale ko ay taalibeem, ànd bi rafet. Loolu rek lañ koy ñaanal, yàlla ñu ko Yàlla defal. Yéen tam kontaan nañ ci yéen, ndax lii ngeen def dara gënu koo rafet. Waaw, yal na Yàlla fay leen. Seen télévision bi yàlla na ko Yàlla ful ba fa mu bëgg a yegg, Yàlla yeggale ko fa si daraja Yonent bi. Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si. Mandiaye Diop.
Ñu fekk la rek tey ci li nga xam ne moom moo di woote bu tedd bi di woote Seydina Limaamu Mahdiyu. Mu gis ni nag mbokk taalibe yu jóge nañ fu nekk, ñii France, ñii Italie, ñii jóge nañ ba Thiès. Mu nekk lu am solo. En tant que taalibe tey, ban yëg-yëg nga am ci bés bi?
Waaw, bon, dañuy sant Yàlla Di am maanaam yëg-yëg bu extraordinaire. Waaw, boobu bi ñu Yàlla boolee maanaam ñu bokk si ñi gëm Seydina Limaamu, parce que moom dañuy dégg ñu naan maam moom ay taalibeem sa maanaam da koy tànn daal. Comprendre nga, du peut-être ku mu neex rek peut-être nga bokk ci daal. Yëg-yëg bi ñuy am mooy dañ ciy sant Yàlla bi ñu Yàlla boolee ñu bokk ci njabootu Seydina Limaamu, fekk suñuy waajur juddu si, seen i waajur tamit ñoom juddu si, màgg ci ba tey ñu meññ ñu, xam nga Yàlla def vraiment ñu bokk si, di ko sante Yàlla bu baax a baax.
Fan nga jógee ñëw fii?
Maa ngi jógee Yëmbal. Yëmbal laa dëkk, waaw, Yëmbal laa yem.
Bi nga ñëwee gis ful bi ak ñëpp sol lu weex, sa xel ci lan la dem?
Waaw, moom xam nga ñun maanaam affaire bi maanaam dañ koy sante Yàlla, comme mooy li ma la wax rek, peut-être c'est pas la première fois ñu ñëw appel. Depuis bi ñu nekkee xale ba tey ñu ngi ñëw appel, te à chaque fois loolu la ñuy gis. Bu ñëwee dañuy gis yére yu yiw, yu set, yu sell vraiment, ak xol yu laabiir yoo xamante ne vraiment civilisation daal nga fi gis. Depuis ñu nekk xale ba tey ci loolu la ñuy gis, xam nga màggaaleeg ba ma tey ñii daal. Kon moom tey ñun ñii moom dañuy ñëw rek, peut-être continuité lay doon daal, gis-gis boobu daal.
Ni weex bi sax daf ciy jàngale li nga xam ne moom moo di set.
Waaw, civilisation la ci jàngale, set, parce que tey jii nii fii maanaam doo xàmmee ko am ak ku amul.
Setul doo sol lu weex.
Ku setul doo sol lu weex. Maanaam yëru weex dafa nekk loo xam te ne il faut nga civilisé, maanaam xam noo war a toogee ak noo war a doxee pour nga am mun a am maxaama di ko sol daal.
Da ciy jàngale waale jàmm ak salaam.
Waaw, jàmm ak salaam. Seydina Limaamu moom ku ko xam-xam ne moom diineem lépp jàmm la ak salaam. Bañ na ko ba ni ba da lay jàngal ma ni su ma yoroon sama kurus bii di dox, maanaam nit doxee fee ñëw dagg kurus gi, boo munee for say per, foral say per nga yóbbu, bu nee doo for say per nga bàyyi koog per yi nga dem sa yoon. Xam ne kooku moom foofu la jàmm commencé, foofu la jàmm yem. Moom daal léppam daal si jàmm la woote daal. Waaw.
Ngay wax mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo jóge fu nekk itam?
Ah.
Lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo jóge fu nekk itam?
Waaw, mbokki taalibe yi moom fu ne la ñuy jógee, parce que bis bi moom dafa nekk bis boo xamante ni maanaam ku Yàlla yónni nga woote, mu nekk loo xamante ne lu dëgg la, parce que lu ñuy wax benn ñaar bañ dem ba 142e, maanaam loolu du ay caaxaan. Moo tax dina gën a law daal, gëm naa incha Allahu rabbi, ndax lu nekk lu dëgg la. Xam nga ku Yàlla yónni nga woote, te Yàllaa ko yónni mu woote, te incha Allahu rabbi woote bi day gën a jëm kaw rek bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Merci.
Papa Laay la quoi.
Papa Laay, bisu tay bi rek daal di nekkati li nga xam ne rek moom moo di woote Seydina nag nekk Seydina Limaamu. Bisu tay bi nag daal di nekk nag 142e année. Yaakaar naa ni bu doon ay caaxaan du ñu egg foofu.
Non, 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 parce que dafa woote te woote bi doon lu wér, doon lu dëggu. Ñu bëri nag boobu ba léegi xam nga ñu ngi koy dégg ak yooyu noonu, mais dañuy laam-laame, te lu ñuy laam-laame loolu dafa nekk loo xam te ne dafa nekk te dafa dëggu quoi. Tey jii nii boo xoolee lii nii, gis nit ñi fii nii rek, xam ne lii du ay caaxaan. Te ku nekk tey jii Sénégal tey jii nii am nga cër boo xamante ne nii war nga mën a gëstu affaire bii nii quoi. Waaw, parce que nekk na loo xamante ne nii amul ko képp koo xamante ne kii layu nit ku ñuul ki la, nga layu nit ku ñuul la quoi, suñu la ko mën a expliquer. Waaw, mu ngi noonu.
Nga nekk ndaw yow itam, nekk tout tànk, li ni mel dafa mel ni sax yombul.
Ah, pourtant nag bëri naa si morom ah genre quoi. Waaw, loolu moom macha Allah, te lii nii lu yàgg la quoi.
Lan nga yëg, ndax gis nañ ni 2 at yi wees amul par rapport ak Covid bi nga xamante ne moom moo fi jaaroon tey, lan nga yëg?
Contentement bu ngande. 2 at yi passé amul, wante tamit dund nañ ko suñuy biir kër quoi. At bii passé tamit am ñu mënoon dem si deuxième jour bi si yor-yor bi, demoon nañ si deuxième jour bi si yor-yor bi. Macha Allah quoi, tout s'est bien passé.
Lan ngay wax mbokku taalibe yi ak ki nga xamante ni moom moo ko toogal nag ci jal?
Waa, di leen wax gën a jub si lu ñuy def, lu ñu xamee Laayeen set si sa jub correct ah yooyu noonu quoi, ainsi de suite waaw.
Lan nga koy wax moom mi nga xamante ni ku tedd ki la?
Ah, macha Allah, macha Allah quoi, sunu xalif la, di ko ñaanal gudd fan ak wér quoi, ak continuation bu baax, lépp rafet si diina ji quoi, macha Allah, mu ngoog.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.